محمد من الإله بالرسول أطلبه.
Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة.
Jërëjëf, comme ni nga ko gisee noonu, liggéey bu am solo bàyyi noonu. Ñoo ngi noonu di wàcc ngir bëgg a dem fa nga xamante ni mooy Serigne Cheikh Mbacke fa mu nekk, ngir jébal ko liggéey bu am solo bi nga xamante ni moom la ñu naal. Yéen a ngi ko gis, mbooloo mi, oto baa ngi noonu taxaw, mbooloo maa ngi noonu. Waaye kër Serigne Cheikh Mbacke, sunu naataango moo ngi fa, soxna Ndeye Yaay aliment bu Serigne Saliou. Soxna si, foofu nu mu demee? Ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di la ndokkeel.
Jërëjëf Issa. Waa ñi ngi fi kër Serigne Cheikh Saliou, ñi ngi nii taxaw ci buntu kër bi, mais xam naa ci kanam tuuti dañuy dugg ci biir pour wax gars yi li nga xam ne nii loolu moo fi xew yëpp.
Jërëjëf soxna Ndeye Ndiaye aliment bu Serigne Saliou. Kon ci kanam tuuti du ñàkk daan leen fi fekk si, incha Allahu rabbi, ngir mën a liggéey wéyal liggéey bi ca dama gën a gaawee, incha Allah. Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Mbokk téléspectateurs yi bàyyi xel seen télévision Khelcom Matin, am nañu mbégte nuyu leen, siyaar leen bu baax a baax, ndokkeel leen, am di leen jox wàcc waay bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm aussi, di ko sàkku ci yéen. Tey la àjjuma, le 1er avril 2022, ñoo ngi fii ci garage Darou Mousty, kër Serigne Lamine Kane, war a ànd ak moom ci siyaar bu am solo bi nga xamante ni moom lay siyaar gi Serigne Cheikh Mbacke ibnu Serigne Saliou Mbacke. Ci kanam tuuti kon daanu fa dem, waaye ñoo ngi taxaw ak yéen ci jëwriñ yi, dana koy bàyyi rek mu nuyoo. Serigne bi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di lay ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ bi, ñu ngi leen di delloo siyaar bu baax a baax a baax a baax, tey am mbégte ci kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati jëmale ko ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi, Sëriñ Saalihu Mbakke, ci taxawaayu Sëriñ Lamine Kane bi nga xam ne seen mooy jëwriñ ni liggéey bi.
Jërëjëf ci nuyoo bu am solo boobule. Liggéey bi ñu bëggoon a xam lan mooy cosaan bi, tey ngeen ko commencé wala yàgg ngeen koy def, ak liggéey bi nga gën see ñëw bu baax a baax.
Waaw, liggéey bi moom, bu fekkente ne dañuy wax cosaanam, dañ koy dale ca Serigne Touba ak Cheikh Ibra, ndax kiy def lii tey maamam moo àndoon ak Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall di Cheikh Modou Kane Sine. Ñu jël ko jox ko Serigne Touba, Serigne Touba jël ko dénk ko Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ba mu liggéeyee liggéey boobee ba am ngërëm ci kër Cheikh Ibra, dafa ñëwaat amaan ngërëm ci kër Serigne Touba, muy ñaari ngërëm. Mu dellu Sine Laykan di wéyal ab liggéeyam ci digganteem ak njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, ba ki nga xam ne si ne mooy maam mi nga xam ne si ne moo jur Serigne Amdi, noonu la àndoon ak sëñ Mourou Moussa Fall, doon jëwrinam, doon léppam, ànd ak Serigne Fall ak njabootu Serigne Touba yëpp. Ba ci kii nga xam ne si ne mooy waajuram di Serigne Amdi Moustapha, noonu la àndoon ak sëñ Cheikh Fall Baye Góor, noonu la àndoon sëñ Cheikh Fall Ndigal. Waaye Serigne Lamine mii nag nga xam ne si ne mooy taxawee liggéey bii nag, dañ koo jëloon dénk ko Serigne Saliou, mu doon jëwriñ ca njàpp ndal, am fa taxawaay boo xam ne si ne taxawaay boo xam ne si ne bu mat sëkk la. Loola nag kon dañuy wax ne cosaan li du tey rek dañoo bàyyi ba yëf yi xew ñu xewandoog moom. Déedéet, yëf yi dafa tàmbalee woon démb ba tey jii muy law, ndax dañuy wax ne fu ndox daan taa boo àggee tepp fa tepp tepp, waaye fii tepp tepp nekk fu ndox ma fi daan taa moo fi doole di sax. Waaw, moom nag cosaanu liggéey bi nag mooy Serigne Lamine mi nga xam ne si ne mooy taxawu liggéey bi, ànd koog njabootuk Serigne Saliou gi nga xam ne si ne mooy daayirab Serigne Saliou, ñu tudde ko daayira Xelkom. Maanaam jëf ji muy jëf, jëfu ko ci wu dajale miskit rek yër sëriñ ba moo man ca toole Xelkom ya, ndax jëwriñ ya fay daje buñ ñëwee ñoo maanaam ñoom seen jëm bopp dañuy jóg di sargal sëñ Lamine ngir ab taxawaay ak mbooloo mi mu àndal. Loola itam tax na bu jógee Xelkom it day daal di fetliwaat ak laxasaayam, daal di taxawu miskin moo xam ne si ne lu mu gàtt gàtt dana àgg ci 500 paquet ba jàpp 1000 paquet. Te yooyu maanaam bu ko yenoo da koy jëm yët ko Serigne Cheikh Saliou ngir jàppale ko ci njaboot gi nga xam si ne ñoo ne ca daaree Xelkom ak njàpp ndal ak ndookaan ca daaree Serigne Saliou ngir ñu di ko mën a jëfandikoo. Waxtu wi mu ko yóbboo daaw, Serigne Cheikh Mbacke Saliou wax kon wax na ni ko ah lii nga def ko na ngeen xam ne taw feex la, ndax maa ngi ko doon waaj a wutlu ji. Kon nag gannaaw daje na ak dikkam, loolu sant Yàlla la. Loola itam tax na ba jëf ji yëmu ci, ndax ñi ngi dugg ci koor gi, te maanaam ndog ya nga xam ne si ne ma ngi ko fas yéene joxe ca kër Sëñ Cheikh Fall Ndigal nga xam si ne mooy suñu jëwrin, loolu mi ngi waajal ndog loo xam si ne da ko war yóbbuwaat ci daara Serigne Saliou ñu ñuy wax njàpp ndal. Kon loolu moom jëf ji moom saa bu nu xëyee day gën a yokk, day gën a ubbeeku, di gën a am tawfeex ban ni ko sëñ bi di bëgge. Ndax moom mi kat na ngeen xam ne du doomi njébbal, doomi addiya la. Dafa ñëw fekk ay maamam nekk ci toolub sëñ Tuubaa di liggéey, mu ñëw fet loolu gën kaa yeesal, gën kaa yaatal ba ku nekk xaj. Na nga xam ne fi mu doon nii mbir mii fu nekk doomu aadama bàyyi ko na fa ngir bokk ci jëf ji tey. Te jëf ji kat nanu xam ne du jëf ju ndaw.
Ndax dañ ne wax ne benn doomu miskit boo ko yëkkatee jox ko nit, na nga xam ne si ne mën nga jaa am àjjana joo xam si ne àjjana ju kawe la. Moom mii nag nañu xam ne dafa jël lu mat 500 keesi miskit wala 1000 keesi miskit yoo xam ne si ne da koy jël dem jébbal ko Serigne Saliou, Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou. Te it maanaam jëf ji ngay jëf muy am murid saadix, jëf ji nga jëf ca am ca ndigal moo dàq fuuf jëf ji nga xam si ne amoo ca ndigal. Waaye moom jëf ji muy jëf da cee am ndigal ba pare daje ca ak tawféexi sëñ bi. Kon nag ku ca tàbbi na nga xam ne Serigne Saliou nga ko defal, ndax moom mii kat nañu xam ne liggéey bii muy liggéey, liggéeyalu ko ma Samba, liggéeyalu ko ma Demba, Serigne Saliou la ko sampal di ko liggéeyal. Tawféex jam ciy sàkku it mooy tawféex Serigne Saliou. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf ci kàddu yu am solo yooyu le. Kon ak tënk la woon rek, dina ko gën a yaatal incha allahu rabbi ci kanam tuuti bu ñu demee ci jëwriñ jë Serigne Cheikh Mbacke ibnu Serigne Saliou Mbacke.
Auzubillah, auzubillahi min sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw buñ sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy ñaanal sëñ Muntaxa Basiru mu yàgg fi lool te wér, ba li mu yéenee liggéey Sëriñ Touba mu defe ko nu kawe njortam. Di ko ñaanal tamit sëñ Amdi Moodu Mbenda Fall, moom it mu yàgg fi lool, ba li mu yéenee liggéey Cheikh Ibra mu defe ko nu kawe njortam. Waaye di ko ñaanal tamit xalifa Cheikh Modou Kane Dame, di ko ñaanal tamit sunu jàmbar ji nga xamante ni si moom lañ dendal, muy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Kane, di doomi Cheikh Amdi Moustapha Kane mu maam Daaru Kane. Ñu di ko ziyaare bu baax a baax a baax, di ko ñaanal liggéey bi muy liggéey Serigne Touba Cheikh Saliou, sunu borom doolee ko, kàttanal ko ba lim ko yéenee liggéeyal Serigne Saliou mu defe ko nu kawe njortam. Ndax moom de daa bokk ci tànnee fi Serigne Touba yi, ndax bi Serigne Saliou waxee ne nan ko indil ndaw ñi mu def ci ñoom la Serigne Touba defoon ca mag ña, ca la ko waajuram jël jébbal ko Serigne Saliou, muy liggéey foofu liggéey bu rafet, ba wax nañ ne wàcce nañ ko ay yoon, sëñ bi jël siwaat ko, mujj gi mu jox ko wàllum saytu donga yi nga xam ne ku ci tukki, ci olof ni ñu ko mën a waxee, képp koo xam ne da ngaa daw, moom moo la daan saytu, daan la indi. Bu la daa indi, daan la indi ci kër waajuram wii di sëñ Amdou Moustapha Kane, nga nekk fi ay bis, mu lay tuddloo Yàlla, ngay sàmfal ba sa xel dal, di la berneel ba sa xel dal, mu jëlaat la yóbbuluwaat ca daara ja. Ba tey liggéey boobu tegg ko wut ci moom. Mu doon nag boroomi cër, ndax maamam ja dafa liggéey Serigne Touba Cheikh Ibra ba Serigne Touba gërëm ko, boole ko Cheikh Ibra, mu liggéeyal ko ba mu gërëm ko, muy Cheikh Modou Kane Dame. Waaye moom it daa jëlaat ñaari cër yëpp, ndax Sëñ Fall daa wax naan diw moo gis rakkal mooy waajuram, diw moom rakkal rek. Waaye moom it daa am passeefu bi mu ñëwee, xam na ni maamam ya lan amoon jëfaleen ko may, waaye tegul foofu seen bët ngir dam doomi Cheikh laa rek damay tëdd ba mbir mi fekk ma fi. Daa jugaat ngir takkaat laxasaayam, toppaat doomi Serigne Touba ba mu gërëm ko, mu boole ñetti ngërëm. Ndax moom waajuram dafa waxoon ni ci ndogu yee nga xam ne da nga ko doon def, mu ni moom da ngeen ànd ak moom ca dalal seen xel, ca xam ni lépp loo leen ko jox loxo ci mu tege ci loxoom, teg na ko ci sama loxo, ma teg ko ci loxol Serigne Touba. Te loolu ñu bëri fekke woon nañ jotaay bi. Kon ñi ngi koy ñaanal bu baax, sunu borom kàttanal ko, dooleel ko ba lim yéenee liggéey Serigne Touba ak Cheikh Modou Kane Dame mu defe ko nu kawe njortam. Di sant rakkam yu baax yi mu àndal ñëpp ak njabootu Cheikh Modou Kane Dame gi ak njabootu maam Cheikh Fall Kane gi, nga xam ne lépp lu xamante ni si sumb na ko, ànd nañ ko ak moom. Fépp foo geesu di nga gis ay njabootu boppam ak ay rakkam ak i doomi baayam ñëpp. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal. Mu mel ni kon dañuy bàyyee kàddu gi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, bu ko defee mu daal di dugal kàddoom. Ñu ngi santaat bu baax mbooloo mi mu àndal ñëpp ba ñuy jóge Pekes ak ñëpp, ñu ngi leen di sant bu baax. Jërë ngeen jëf.
Alhamdulilah. Jërëjëfati Serigne Saliou. Jërëjëfati Serigne Saliou. Jërëjëfati Serigne Saliou. Ñoo ngi sant bu baax a baax. Ginnaaw buñ ñaanalee Serigne Saliou, suñu borom yokk ay leeram li fekk doomu aadama yi ñu ngi daw ci kaw suuf. Waaye noonu lañ koy ñaanalee Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ni moo fi wuutu Serigne Saliou. Di ñaanal tam suñu waajur wi nga xam ne moo ñu teg nàmpatal ñu ci lii, muy Cheikh Amdi Moustapha, suñu borom yokk ay leeram. Bu mel ne liggéey bi moom mi ngi nii rek, ndax Serigne Saliou dafa maa waxoon ni ma ndaw ñi ñooy liggéey bi. Loolu moo sabab Yàlla dogal na biñ nekkee ci daara ji, daara ji njëkk na muy njàpp ndal, jëwriñ lañ fa woon. Nekk nañ fa jëwriñ ay di ab diir. Sëriñ bi soppal ñu liggéey bi, xamal nañu ndaw ñu ñooy liggéey bi. Liggéey boobu nag ca lañ nekk ba nëgëni, waaye mboolem lu ñu ci waxoon rek teg nañ ci suñu bët. Ndax yoonu murit kat nii lay baaxoo, bi xidmate aw bi xubbin aw hadiyaati. Moo tax hadiye yi ñu jóg waajal ko ba ko yóbbul Serigne Cheikh, waaye ci biir koor gi, ginnaaw bu ñu yóbbul addiyee Cheikh Ibra Fall yi, dinañ yóbbul addiyee Serigne Cheikh ci ndogu yi.
Waaye naka noonu safar bi danañ ko màggal, yóbbul ko ay berne, waaye liggéey Sëñ Tuubaa bi nga xam ne moom la fi Sëñ Saliou bay woon, muy Xelkom, yooyu rek moo tënk Nuuru Saalik di ànd liggéey Sëñ Saliou. Kuréel gi nag naka noonu yaatu na lool, am na ba sowu, am na Kajoor ba ak waa Touba gii. Naka noonu sëñ Amsatu mi moo jiite waa Touba, sëñ Mbàkke Ndooy mais ñëw na ak waa Pekes ak mbooleem mbokk yi nga xamante ne ñoom laa bokkal it, dañuy ànd liggéey bi saa su ne. Nii rek lañ koy fas yéene daal, li fekk li des ci suñu dund daal, fas yéene liggéey Sëñ Touba, ndax Sëñ Touba dafa ne woon xidmatuhu anil xuyubi adhabat wal istiqaamatan wa safan wahabat. Liggéeyal ko daal dana far ay bakkaar, dana sellal nit ki, dana ko saxal ci istixaama, te loolu ku ko am moo ëpp doole waliyu kaamil. Ndax Sëriñ Tuubaa dafay wax ni karaamatul wali an laa yaasiya fi zahirin wa batin in husiya. Nee na koo seen muy naaw ci jaww ji wala muy dox ci ndox, ka tege ci siraata mustaqiim ko ëpp doole ci suñu borom. Te kon ñun foofee rek lañ bëgg a teg suñu tànk, foofee rek lañ bëgg a doxee. Kon daal ñu xam ni liggéey bi daal ñoo ngi nii fas yéene dem siyaar ji Sëriñ Cheikh, jox ko suñu addiyee, fas yéene ñëw tàmbaliwaat waajaat liggéey bi. Sëriñ Saliou nag lam ma waxoon dama cee sant, ndax lam ma mujj a wax diir boobu de ak bi mu fi jógee 20 fan la, dafa siggi ni ma maa ngi lay ñaanal nga yokk bu baax. Loolee nag dama am bayit yu ma ko waxoon ni ko taman baarakan mi daay gërëm ndaxte yokku naa, bu ñuy delluwaan mbaalkan su ñuy nawlee ñee Tuubaa. Mu jóg ni ma maa ngi sant, maa ngi lay ñaanal nga gën a yokk de. Loolee nag saa su ne liggéey Sëriñ Tuubaa bu ñu dem, sama jàmbaar yii duñ fa des ginnaaw de. Waaw, fu ñu fa dem ñoo ràññee leen ndax seen pas-pas, seenu bëgg Sëñ Tuubaa, te loolu rek moo ñu jëriñ tey ji, moo ñu jëriñ ba liggéey. Xam naa dañuy waaj nii ngir dem kër sëñ ba, ña ngi fay fekkit sama geneen kuréel goo xam ne ña nga jóge ba bitim réew, Touba Wabor na lañ jógee, ñoom lañ war a àndal, ñoom it jébbalewaat addiya ji ñuy joxe ci kanam sëñ Cheikh Mbacke mu sëñ Saliou. Xëy na bu ñu àggee foofu dees na gën a yor yaatalaat liggéey bi, waaye daal lii mooy tàmbali bi rek. Ñu ànd ko waa ànd liggéey sëñ Saliou bu yëpp rek, ak mbokk yi ak soppe yi ak taalibe yi, ñu dem te ñëw te daje ceeg tawféex. Di sant waa baax waa Xelcom Matin, sëñ Ousmane, nga xam ne ci pàggute bu sëñ Saliou ngeen bokk. Kon tey bu ngeen ñëwee di ñu couvrir, loolu lu am solo la. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, comme ni ñu ko waxee léegi nii rek, ba tey ñu ñëwaat ci jeneen jëwriñ joo xamante ni Serigne Boubacar Mbaye lay wuyoo, moom it bokk ci liggéey bu am solo, bokk ci jëwriñ yi nga xamante ni ñoom ñoo yor wàllu liggéey bi fii. Serigne bi, dañ lay bàyyi nga nuyu ak téléspectateur Khelcom Matin.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu bu baax ñu fi teew ñëpp, di santal Sëñ Tuubaa bu baax. Sëriñ bi nu kàttanal daaw, kàttanal lu ren, ñu ngi koy dagaan ci barke Cheikh Ahmadou Bamba, mu roofar ñu kàttan lu gën a kawe ay déwéni déwén, 100 at yu tàmbali ren ci barke Sëñ Tuubaa. Di sant bu baax nag jëwriñ ji nga xam ne moo yor liggéey bi, Cheikh Mouhamadou Lamine, di jàmbaari Sëñ Tuubaa, di jàmbaari Sëriñ Saliou, joo xam ni kenn umpaleetu ko ci liggéey Sëñ Saliou bi. Moo gën a ràññiku, bokk na ci ñi gën a ràññiku ci tooli Xelcom yi nga xam ne Sëñ Saliou amul lu ko gënoon a kawe ci liggéeyam. Moom Yàlla tëral ko ci cër bu yaatu ba mën naa ni loolu moo waral liggéey ba di dox, di dox, di dox ba nii mu agsee ci mbiskit mi. Noonu la koy defee ci ndog yi, di rey ay nag di ko yóbbu njàppandal, lépp ci tënku ci ndigal ak diir bëggu Sëñ Saliou, di ko jaar ci Cheikh Mbacke Saliou mi nga xam ne mooy xalifaam. Dana togg ay ndogu, def ay benn yam solo, tërëfi ay gàtt, lu commencé ci nag ak yu ko ci aju yëpp, yóbbu ko njàppandal. Noonu la ko defaat di dem Xelcom, di fa yóbbu mbooloo mu takku, di fa ànd ak mbooloo mu takku, di fa dépense xaalis bu bari, di fa yóbbu ay gàtt. Noonu la ko defaate tamit ci mbiskin mi nga xam ni daaw lañ ko commencé yóbbu ko sëñ Cheikh Mbacke Saliou. Bi nu ko yóbboo, ñu ngi ko yóbbu fekk ko ci dëkkam bi ne Daaru Salaam Maodo Mouride ca Tamba. Liggéey bi nga xam ni mooy mbiskit mi, ñu doon ci diir bëggu sëñ bi, waaye daaw dem nañ ko. Dem gi mooy ba nu eggee dañoo fekk sëñ Cheikh Mbacke Saliou daal di wut ab lim bu takku ci xaalis teg ko, woo jëwriñ ju toog, mu ne ko xaymaal ma nangam keesu mbiskit li muy jar, ma wute ko dongo yi nga xam ne si ñoo fi woore te amagunu mburu ndax fuur amu fa. Far bi ñu demee, Yàlla dogal fi ñu fekk sëñ Cheikh Mbacke Saliou mu toog, bi ko sëñ bi indilee liggéey bi, da ko ne yéen am ngeen tawféex, mbooloo mi yëpp mën nañ ko seede, yéen am ngeen tawféex ndax di ngeen fekk may wut mbiskit mu dongo yi ndogoo ba jëwriñ ji toog jox naa ko lim bu toll ci xaalis, doon ko wutloo oto pour mu dem Touba wuti ko. Kon loolu xam nga tawféex sëñ Touba la, tawféex ju rëy ngoog.
Sëñ bi daal di waxal boppam daal ni bu ngeen doon sàkku tawféex Sëñ Tuubaa, am ngeen ko. Kon loolu tamit sëñ Mouhamadou Lamine Kane amaat ko ci point bu yaatoo yaatu ci liggéey Sëñ Tuubaa bi, ndax ku dem ci sërub Sëñ Tuubaa, jëwriñ Sëñ Saliou nga xam ne mooy xalifaam, am fa itte joo xam ne si mu ngi ko doon naal di ko wuti, nga indi ko ko ci sensé, loolu tawféex la. Beneen bi ci topp mooy mbooloom waa daayira bi yëpp, ci li ko tàmbalee ci soxna yi, li ko tàmbalee ci jëwriñ Sëñ Amsatu Njaay mi nga xam ne moo nekk ci bopp liggéey bi. Ñun ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom ak ànd ak sëriñ bi, ci kàddoom la ñuy waxee. Ñoo ngi sant bu baax nag, di ñaan ci barke Cheikh Ahmadou Bamba, liggéey bi Cheikh Mouhamadou Lamine def, Yàlla nañ ci daje gën a daje tawféex sëñ bi, ndax la sëñ Cheikh Mbacke Sall waxoon rek, liggéey bi am ngeen ci tawféex. Loolu moom keroog ña fa nekkoon ñëpp ñoo maase wóol bi rek du ñu sargal, di sargal sëriñ bi ci diir gi mu diir bëggu sëñ bi te jam ko. Kon Yàlla na wëy di ami ndam ci barke Cheikh Ahmadou Bamba, te ànd kook njaboot gi yëpp, ànd ko taalibe yi yëpp. Foofu la ñuy taxawoon suñu kàddu ba xam ba amee beneen question boobu.
Jërëjëf, muy li leen andiloon, incha allahu rabbi noonu leen koy wéyale ci jëwriñ yu bëree bëri ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
La asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ndongali Serigne Mbacke Ndoye Baye Fall wax ci kàddu waa Kajoor gépp. Mu mel ni daara bi saison Kajoor bépp ñoo ko bokk. Kon ñu ngi leen ciy wax rek, xanaa dañuy sant rek, ndax ku la woo ci liggéeyub Sëñ Tuubaa rek, moom moo la bëgg a dimbali. Kon dañuy ñaanalaat Mouhamadou Lamine Bara Kane, suñ borom gën koo yàggal ba li mu naa ci liggéeyub Serigne Saliou bi, suñu borom kàttanal ko ba mu am ci lu kawe njottam. Xanaa di santaat ñi nga xam ni lañ bokkal liggéey bi rek, muy waa axlu Kajoor bépp rek, ak jëwriñ yi àndal ci ñenn yi, mu mel ni ñoom suñu Ousmane, suñu Axma, ak ñi nga xam ne bëgg nañ teew ñëpp, Moustapha Dieng, ñoom jëwriñ Maam Cheikh Sugeer ak Baye Meese ñoom. Di soññaat rek, xam ni liggéey bi moom liggéeyub Serigne Touba la. Di ci woowaat waa tund Kajoor gépp rek, ñu jàppaat ci, gën cee jàpp. Comme jàpp nañ sax, dañ ciy gën a jàppaat. Ba tey li ñu fi indi di 100 kees mbiskit ak nangam, bu déwénee ñu indi fi 1000 kees. Loolu sëriñ bi mën na ko, waaye pas-pas moo koy def. Kon ñu ngi ciy soññaat suñ bopp, di soññaat ñëpp ñoo xam ni lañ bokkal liggéeyub Serigne Saliou bi. Xam ni olof day wax ni lam saf ko ko macc rek ko xam. Serigne Saliou moom lu ko waaye tàmbaleel te muy dëgg ci yow, boo ci defee benn ren, bu déwénee di nga ci def 10, ndax ñun ñi ci yëngu xam nañ ci dara. Kon bu ñu Yàlla mayee wér ak tawfeex bañ fekkewaat liggéeyub Serigne Saliou bi, kon dañuy santaat suñ borom bu baax, tey ñaanalaat kilifa gi rek, suñ borom gën koo dëgëral ba lépp lu mu naat ci liggéeyub Serigne Saliou bi, ñun fas yéene nañ koo ànd ak ñoom, muy tàng baa muy naaj, muy guddi baa bëccëg. Ndax dañu olof day wax ne ku joxe sa bopp moomatoo ko. Kon ñun buñ joxee suñ jëmm yi, dañ amatuñ si ñun suñ jëmm dara. Kon ñu ngi koy seereel mbooloo mi, ñun Mouhamad moom Mouhamadou Lamine Bara Kane, saa suñu wooyee ci liggéeyub Serigne Saliou bi, ñu ngi ci ginnaawam. Te ñun amuñu luñ ciy segg, amuñu luñ ciy xool. Ndigal li rek moom lañ ci soxla, te buñ ci fas yéenee jëfe ndigal li, Yàlla nañ ci jariñu ci mboolem jurit ci barke Sëñ Tuubaa Cheikh Fall. Kon ñu ngi tuubaat di wàccee kàddu yi rek, tey tuubaat bu baax a baax, di ñaanalaat kilifa gi mu yàgg fi lool te wér. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci Khelcom Matin TV. Ñu ngi fii nii ci garage Daaru, kër Serigne Lamine Kane, ci ziar bi muy defal sëñ Cheikh. Ñu ngi nii taxaw ak soxna yi. Salaamaaleykum soxna si.
Ñu lay fay bu baax.
Tey da ngeen doon def benn ziar jëmale ko ci sëñ Cheikh. Lan mooy sa gis-gis ci ziar?
Waaw, ñu leen di ziar bu baax, di am kontaante bu baax ci ziar bi, di sant sëñ Lamine bu baax, moom mi ñu boole ci liggéey sëñ Touba bi. Am nañ mbégte bu baax, macha Allah. Dëgg Yàlla dañ cee kontaan rek, lépp moom tawfeex la. Ko sant sëñ bu baax a baax. Waaw, ñuy kontaan bu baax, di am mbégte ci ànd bi ñu ànd sëñ bi ci liggéeyu sëñ bi. Waaw, ñuy sant bu baax, di kontaan.
Jox soxna Anta moom tamit mu sànni ci ay kàddu.
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di ziare mbooloo mi, di ci nekk ku ne ak turam ak santam. Ah, ñun ne liggéey bi macha Allah rafetlu nañ ko, ndax dañoo ànd ak jëmm joo xamante ni si nii koo xamante ni dañuy teete, dañu yóbbu ci yoon bu baax. Ma yàgg nañoo ak moom nag, te mësuñoo wan loo xamante ni la lépp lu jëm ci boppam la. Te jëmm ji sëñ Lamine Kane mii dañoo boole Sëriñ Saaliw te Yàlla tax te dara taxul. Te liggéey bii nag ñu ngi ko ciy sant bu baax. Ñun waa Daara Nourou Salih ànd liggéey Sëriñ Saaliw, Ndax amaana am na loo xamante ni nii jamono ji yàqu na te ndaw ñi lu leen fëkk yomb na, mais sëñ Lamine Kane mii jëmmam ji moo tax ñu jubal ci yoonu Serigne Touba wi. Ñun nag dañ koy sant ndax amuñu fayam, ndax tey nu ñu mel nii ba tax ku ñu gis naw ñu rek ci jëmmam ji nga koy jaaralee. Ndax ñun dañoo nekk ay ndaw ñoo xamante ni si nii dañoo ne ci koñ bi, mais jëmmam ji ginnaaw Yàlla nu ñu mel nii moo ñu ko def, ndax amuñu loo xamante ni si nii lépp lu ko sut ndax moom, ndax moo ñu boolee Serigne Saliou ba tey ñu mel nii. Te liggéey bi nag ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla ak Serigne Saliou mu jëmale ko ca kaw ca kanam, te xam naa ne sax dinañ ci am ndam, ndax lii liggéey la, ku ko gis rek xam ne liggéey la, ndax jàmbaar la torop ci liggéeyu Serigne Saliou bi. Ndax tey jii lépp loo gis rek ci wàllu lu baax mu ngi ciy xiirtal, di ñu digal lu baax, di ñu wax lu baax, te amaana suñuy parents yi sax àgguñu ci ak moom, ndax loolu léppam ci jëmmam ji la. Ah, ñun de ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi, yàggu ñoo jiite, te daara bi ñu dégg ko ca kaw a kaw a kaw fi ñuy dégg yeneen daara yu mag yi, ndax ñun dañuy am contentement. Li may wax ni sax mënuma kaa wax, ndax jëmm ji dañoo defal lu rëy, ndax ñun ni
Dunya yow danga noona xëy na woo kay yaa ma soof kat, ndeke yow mi jëw laa xam fi nga doo tey dafa laal tey sunu xol nun yaa di wookat dëddu naa la yaa ma soof cam. Waa damay laaj gaynde boogoon ak i doomam rëbbu xëy ñëw yóbbu.
Waaleykum wa rahmatullah, mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Waaw, mu mel ni kon kàddu yi rek mën naa tënku. Mel ni addi yi nga xam ne ñu ngi ko doon laaj ci jamono ji yëpp mu jëm ci liggéeyu Serigne Saliou bi ci wàllu mbiskit mi, mel na ni àgg nañ ci bis bi nga xam ni ci lañ ko war a yóbbu jox ko Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Saliou. Kon ñoo ngi nii dajaloo ci buntu kër Cheikh Mamadou Lamine Kane, fas yéene jël liggéey bi yóbbul ko Serigne Cheikh. Kon képp ku ci joxe woon sa addiya, na nga xam ni liggéey baa ngi nii, ñu fas yéene ko yóbbu ci Serigne Cheikh mu Serigne Saliou ci buntu kër Cheikh Mamadou Lamine Kane. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal.